Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Mass Diame. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci al isra wal mi'raj, ci ni nu ko doore woon ci àjjuma yi weesu. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañu ne ci waxtaan wi weesu, bi mu tolloo ci asamaanu juróom-ñaar, visité na àjjana, gis na fa ay xéewal yu rëy, gis na fa ci xéewal lu nga xam ne làmmiñ mënu ko nettali. Loo am dégg-dégg ak loo mën ci jàngale du tax nga mën a wax ba wax ba ndar képp la nekk ci aljanna. Waaye ci gàttal daal, Yàlla nee na àjjana jooju laa yaraw na fiha shamsan wala zamharira. Kilima aljana kilima bu neex la, ndax Yàlla nee na amul tàngoor bu lay sonal, amul itam sedd buy dugg say yax. Mu ne daal kër la goo xam ne këru teraanga la. Yonent bi visité na ko, visité na itam safara ak lañ leen ca waxoon. Mu mel ni jële neen ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ni inna ahwana ahli nnaari adaban man lahu naclaani yaxli minhuma dimaagu. Nee na mbugal bi gën a oyof ci mbugalu waa safara mooy ku nga xam ne ñu ngi koy mbugal te mbugal ma yépp ci ñaari dàllam la nekk, dàll yaa tàng ba tàngoor waay dugg yaram wa bay baxal yurg. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko fa. Gannaaw sigi bi mu visité yooyu yépp ak yem fa gis, bi ñu àggee ca Sidratul Muntaha, mu nekk garab gu nga xam ne garab gu yéeme la, ndax wax ne xob ya mu ngi mel ni nopp ñay. Noonu la xob yi rëyee ci misaal, pour Yàlla mën a jegeñal suñu dégg. Mu mel ni Sidratul Muntaha googu wax nanu ne ay malaaka yi kese ñoo fa dëkk. Wax ne ne itam moo di barabu Sayiduna Jibril. Su doon ne kër la wala dëkk la, ñu ne mooy dëkk ba nga xamante ni fa la féete. Sidratul Muntaha bi ñu fa àggee, Sayiduna Jibril fa la tàggatoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko duma mën a continuer, ndax su ma continuer leer yi lakk ma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla defal ci may defalu ko kenn, ndax moom mooy gën ji mbindeef, ndax ci barkeem la lépp sosoo. Te gis ngeen ne ba muy visiter safara, malaaka ma la muy ñàng-ñàng, ba ko Seydina Jibril waxee ne ko kii moo di sangu mbindeef yi, dafa daal di nekk ku nooy ci kanamam, daal di nekk itam ku jàppandi ci kanamam. Lu tax? Ndax gis na sangam. Seydina Jibril alayhi salaam, bi ñu demee ba ci Sidratul Muntaha, mu ne yonent bi: man nag sama daraja fii la yem, su ma jéggee fii nag leer yi lakk ma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fa, daal di continuer tukkeem. Am na leneen lu ko jël di dem ak moom, muy xuus ay leer, di bët ay barab yu nga xam ne kenn xamul nañu mel ci wàllu taar, lu dul moom rekk moom ma fa jaar ci barab yooyu ba teere ji ca kanamu boroomam. Ba mu demee itam ba agsi ca pays bu sell ba, wax nanu ne ba mu tegee tànkam ca pays boobu, Yàlla waxu ko ne ko sumil sa dàll, daf na ko yegsil, ndax ku ne xam na ne moom mooy soppe Yàlla, te bépp soppe yàkkamti nga recevoir sa soppe, waxtaan ak moom. Mu mel ni yonent bi lim doon yàkkamti lool pour dem, fekk na boobu itam Yàlla itam yàkkamti na lool. Gis ngeen ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ay jaam yu nga xam ne daf leen sopp cofeel goo xam ne nee na sama jaam bi su ma tàllalee loxo, nee na ma tàllal ko loxo bu sut loxo bi ma tàllal. Nee na su ma wutsee di waaxu, nee na ma wut si ko man di yukk. Nee na su ma wutsee nag di yukk di daw, man ma wut si ko di xelu. Te ku ne xam na ne xeli Yàlla moom xajul fenn. Loolu day wane ne Yàlla ci boppam, su jaam bi jógee di ko wuti, Yàllaay gën a yàkkamti pour dajeek moom. Te Yàlla bu yàkkamte rek daje bi daal di am, te itam bu dee am dafay gaaw lool sax. Mu mel ni daje bi nag Yàlla yàkkamti woon na ko, ndax moo ko sàkku ci yonent bi defal ko ko, jagleel ko ko mu di ak mayam bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na ca barab ba, dafa nuyu Yàlla ne ko: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Wax ne noonu la nuyoo Yàlla, ndax itam foofu lim fiy jàngale moo di ne ku dugg si ci kër fekk fa boroom kër ga, war nga ko nuyu. Yàlla itam delloo ko nuyoo ne ko: assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne ko muccuk Yàlla ak jàmmam ak xéewalam yàlla na nekk ci yow, yow soppe Yàlla bi, yow yonent bi nga xam ne man maa lay yónni. Wax nanu ne ci mbaaxu Yàlla, waxtaan woowu nga xam ne ak nuyoonte boobu nga xam ne dox na diggante Yàlla ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Malaaka yamu romb woon ci juróom ñaareelu asamaan jëm suuf ba ci asamaan bi ñu tiim, malaaka ya dégg nanu yonent bi ni mu nuyoo Yàlla ak ni ko Yàlla fayee. Ñoom itam ñu bëgg a barkeelu ci waxtaan wi dox ci diggante Yàlla ak Sayyiduna Muhammad. Ñoom itam ñu ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Jàmm jooju jib ci barab boobu, Yàlla na rot si ci ñun, ñun malaaka yi. Waxuñu sax mu rot si ci ñun yem ci, waaye Yàlla na wàccaale ba ci jaamu Yàlla yi ci suuf te yëguñu ne yonent bi mu ngi fii ci kaw. Nga gis ne kon Yàlla cofeel gi mu am ci Sayyiduna Muhammad dafa wàcc si ba ci xeetam, ndax waxtu woowu xeet wi yépp a ngi ci suuf di nelaw. Ñun malaaka yi waxuñu sax mu rossi ci ñun yem ci, waaye Yàlla na wàccaale ba ci jaamu Yàlla yi ci suuf te yëguñu ne yonent bi mu ngi fii ci kaw. Nga gis ne kon Yàlla cofeel gi mu am ci Sayyiduna Muhammad dafa wàcc si ba ci xeetam, ndax waxtu woowu xeet wi yépp a ngi ci suuf di nelaw, wante xéewal ga nekk ca kaw Yàlla baaxe na ci xeet wi, ndax malaaka yi de wax neen ne jàmm jooju Yàlla na royaat ba agsi ci ñun, Yàlla na wàcc itam ci xeetu Sayyiduna Muhammad. Wante nag ca ñan? Ca jaam yu yiw yi. Ñan ñooy jaam yu yiw yi? Mooy ñi nga xamante ni jël nañu seen tànk teg ko ci sunna te fas yéene wuñ ko wàcc ba mukk. Wax ne ne loolu moo di sabab boo dee julli nga taaya, ndax baat yu sell yooyu mu nga dale foofu ca kaw ba Yàlla di recevoir Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne ne fa awxa ila abdihi ma awxa, Yàlla la mu deey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab boobu moom rek moom moo ko xam, kenn xamu ko. Waaw, la mu ko deey moom rek moo ko xam, moo tax mu ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Maa googu di wane ne mbir la mu nga xam ne Yàlla rek ko xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante wax nañ ne Yàlla ci waxtaanam ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xéewal yim ko defal, teraanga yim ko defal yépp, laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën nga ma sant? Yonent bi ne ko laa uxsiyanna thana alayk, yow kat amul kenn ku la mën a sant, amul kenn ku la mën a tagg tagg wu tolloog la nga ko defal. Nga xool tey yow doomu aadama bi, cër yi Yàlla def ci yow, mënoon na tàngal jantam mu yëkkati ko ba mu tiim la, di la jox tàngoor wu yem ci sa yaram di ko dundal. Mu mënoon a seddal suufam si, mënoon koo lëndëmal, mënoon cee def ay musiba ba dee gënal la dund. Mu defar sa environnement ba mu baax, cër yi nekk ci yow yépp Yàlla moom moo ko def, lépp di xéewal pour yow. Jël leneen xéewal googu Yàlla bàyyi fi ñépp, jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu di soppeem, def ko mu di gën ci mbindeef, def ko itam muy ki gën ci lépp. Ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mën nga maa sant? Yonent bi ne ko mënuma laa sant, ndax amul kenn ku la mën a sant, yow rek yaa mën a sant sa bopp. Loolu ñëw na ci Taysiir. Sidi Xaaji Maalik Si wax ne radiyallahu taala anhu: laa uxsiyanna thana alayka anta kama rabbi ala nafsi qad athnayta yallahu. Ci kaw la yonent bi waxee Yàlla ne ko Man de mënuma la sant, xanaa boog ma àbb baat bi nga santee sa bopp, ma santee la ko, te moo di alhamdulillah. Kon Yàlla moom moo sant boppam cantu gu tolloog dayoom. Wante bu fekkonte ne dafa bàyyee nit ak boppam, nit du mën a sant boroomam ba faw, ndax amul dara lu mu mën a faye Yàlla lu tolloog li ko Yàlla defal. Ñu ne Yàlla laaj na ko foofu itam ne ko: ndax soo delloo suuf, ndax boo delloo ci suuf, dellu ci nit ña ba wax leen ne leen recevoir naa la, waxtaan na ak yow, ndax bu boobaa danga leen mën a melalal sama jëmm, wax leen man ni ma mel? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lu nit di melal dafay fekk mu am lu mu nirool. Mu ne ko te yow niroowul ak dara, lu niroowut ak dara nag kenn du ko mën a melal. Mu ne ko soo dee melal kanaara ci ki ko mësta gis, danga naan ko dafa niroog kanaar. Soo dee melal géej ci ki ko mësta gis te mu gis dex, danga naan ko dafa mel ni dex, wante dex dafa dal, géej moom dafa yëngu. Wante Yàlla, yow danga niroowut ak dara, amul dara lu mel ni yow. Loolu la Yàlla wax ci Alquran ni laysa ka mislihi shay, Yàlla dara melul ni moom. Waxtaan woowu ay mbuuti kese la diggante Yàlla ak Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante foofu la ko Yàlla joxe yóbbal bu rëy, mu di julli juróom. Wax ne jox na ko fa ñett, jox na ko fa julli juróom, jox na ko fa itam xawaatimu suurati Baqara, mu di amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na war nañu ko jàngal xale yeeg jigéen ñi. Amana rasulu, war nañ ko jàngal xale yeeg jigéen ñi. Yàlla itam ca la ko joxee, ca la ko mayee itam jéggal xeetam seen mboole mi bakkaar ba mu des bokkaale. Waaw, boo demee ci yeneen xeet yi, am nanu ay bakkaar yu nga xam ne duñu bokkaale sax, du bakkaaru bokkaale, waaye Yàlla daawu leen ko jéggal. Waaye ummatu Seydina Muhammad, bépp bakkaar bu ñu dëkkee di ko def, saa suñu tuubee Yàlla jéggal na leen ko ba mu des bokkaale. Foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggatoo nag ak boroomam subhanahu wa taala, war a wàcc nag jëm si ci suuf. Wax nanu ne bi mu ñëwee ba ci Sidratul Muntaha, fa la fekk Seydina Jibril alayhi salaam. Ba mu ko fa fekkee, mu waxtaan ak moom, tàggatoo ak moom. Wax nanu ne itam ba mu tàggatoo ak moom ba noppi, Seydina Jibril nee na ko: comme Yàlla jox na la yóbbal, man tam danaa la jox yóbbal. Ci la jël benn ñaan bu am solo bu ñuy wax yaa man adharal jamila, ci la ko joxe Seydina Jibril alayhi, ci la ko Seydina Jibril joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ñaan gu am solo gu nga xam ne soo demee ci rimaax bu Seydina Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, détaillé na ci lu bari. Mu mel ni ñaan la bu am solo. Ñu ne ndax Seydina Jibril daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ataytuka bi hadiya. Yonent bi ne ko: wama tilkal hadiya? Maanaa daf ne yonent bi: indil naa la benn cadeau. Yonent bi ne ko: cadeau boobu lan la? Mu daal di koy tuddal ñaan gi, ne ko da ngay wax: yaa man adhara al jamila wa satara al qabixa wa lam yuaaxid bil jarira.
Wa lam yahtiki sitra wa yaa azima alcafwi wa yaa xasana altajaawuzi wa yaa waasica almagfirati wa yaa baasita alyadayni birraxmati wa yaa saamica kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa karima alsafxi wa yaa azima almanni wa yaa muqiila alcatharaati wa yaa mubtadi'an binnicami qabla istixqaaqiha yaa rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya wa yaa gaayata ragbati as'aluka an laa tushawwiha xilqati bi balaa'i dunya wala bi cadaabi nnaar. Mu ne ko ñaan gu am solo la, dee ko jàng te itam digalal sa xeet ñu koy jàng, ndax li ci nekk ci yiw bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na Sidna Jibril ne ko: ma thawaabu hada duaa? Mu ne ko: ban pay la nit ki di am ci bu jàngee ñaan gi? Seydina Jibril ne ko: law ijtamaat malaikatu samawati sab'a ala an yasifuuhu ma wasafuuhu ila yawmi alqiyama wa kullu waxidin yasifu ma la yasifuhu al axar fala yaqdiruuna alayhi. Mu ne ko, Seydina Jibril ne ko, malaaka yi ci asamaan yi nga romb yépp, yi ngi ci gis ak yi ngi ci gisul, bu leen Yàlla dajale woon pour ñu melal ñaan gi, duñu ko mën a melal ba àdduna bi di tukki. Mu ne ko itam te kenn ku ci nekk danga wax ba bàyyi, sa moroom jël wax ba bàyyi, te kenn ku ci nekk la muy wax du bokk ak la moroomam di wax ci njariñu ñaan gi, ba malaaka yépp jeex te duñu mën a am kàttanu melal ñaan gi ci dëgg dëgg melokaanam. Mu ne ko: wa min jumlati dalik an Allaha taala yaqul: a'tihi min althawaabi bi'adadi ma xalaqtu fi alsamawati alsab'a wa fi aljanna wannar wal arshi wal kursi wa adadi alqatr walmatar walbixaar wa adadi alxasa walraml. Mu ne ko am na sax leneen lu ci laxasu. Képp ku nga xamante ni jàng nga ñaan gi di yaa man adhara al jamila, Yàlla dana wax ne jox leen ko yool bu tolloog limu li ma bind ci asamaan yi juróom-ñaar ci ay malaaka, lim bu toll noonu. Te gis ngeen ne rek, gis ngeen ne baytul maamuur bis bu nekk la fa Yàlla di bind ci malaaka, ñu wër néeg ba benn yoon dem, mu bindaat yeneen malaaka. Bis bu nekk ay junni junni malaaka lay bind, te ñoom ñépp ñu ngi ci asamaan yi. Neneen boo jàngee ñaan gi da nga am yool bu tolloog li Yàlla bind ci ay mbindeef ci malaaka ci asamaan yi. Da nga am itam yool bu rëy bu tolloog aljanna ak la ca nekk yépp. Yàlla dana wax ni itam jox leen ko yoolu lu tolloog li ma bind ci safara la fa nekk ci mbindeef ak ni safara rëye. Yàlla dana wax ne jox leen ko yool bu toll ni arash ak kursi. Te mbokk yi, gis ngeen ne arash ak kursi suñu dajale woon suuf ak juróom-ñaari asamaan sànni ko ci kursi, dañuy wax ne dafay mel ni jaaru boo jël sànni ko ci àll bu rëy. Nga boole kursi ak asamaani juróom-ñaar ak suuf yëpp, boo ko sànnee arash day mel ni jaaro boo roccee ci sa baaraam sànni ko ci àll bu rëy. Neneen boo jàngee ñaan gi da nga am yool bu toll ni arash ak kursi. Yàlla dana wax ne jox leen ko lu tolloog toq ndox yi, jox leen ko lu tolloog ci yool, dégg nga maam, taw yi masa wàcc yépp, jox leen ko lu tolloog ci yool géej yi, jox leen ko lu tolloog ci yool jembaraay yi. Jembaraay nag moo di kayu. Jox leen ko lu tolloog ci yool pepp suuf yi. Lii su ko Yàlla dee wax day wane ne moom Yàlla niroowut ak kenn. Nit bu dee maye dafay ŋot.
Dafay nay, waaye Yàlla bu dee maye nag dafay tabe. Moo tax yii mu fi tudd yépp mën nañ ko yéem, ndax suñu xam-xam àggagul ci xam lan mooy xew ëllëg. Wante nit Yàlla dana ko fay lu tuuti lu mu defoon ci àdduna, mu yéemu ci yéemu goo xamante ni foogoon na ne Yàlla amul loolu, fekk Yàlla li mu am àdduna bee ci gën a tuuti. Waaw, nit nag moom bu tuutee day foog ne lu tuuti rek am, waaye nag rëyaayu Yàlla moo tax mu ne jox leen ko ci ñaan gi mu ñaan yaa man adharal jamila, mboolem lii ma fi tudd, dégg nga maam, ci mbir. Wa min jumlatiha aydan an Allaha taala yuctihi thawaaba jamici alxalaiq. Wa min jumlatiha aydan an Allaha taala yuctihi thawaaba 70 nabiyan kulluhum balagu risala ila gayri dalik. Ñu ne itam Yàlla du ca yem rek, nee na dana wax ne itam jox leen ki jàng ñaan gii di yaa man adharal jamila yoolu lu tolloog li ma bind ci mbindeef yépp, jox leen ko itam yoolu lu tolloog 70 yonent yu nga xam ne man Yàlla yónni naa leen ñu doxal seen mission na mu ware. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñaan gu am solo ngoog, li ci nëbbu ci ngëneel ak i xéewal suñu ko waxoon doomu aadama yi mën na indi sax ci ñoom ak càggante ci yu bari, wante jullit dafay am yitte, lépp luñ la wax ne la lu baax la nga jàpp ci. Mu mel ni nag këru diine goo dem fonk nanu ñaan gi, boole neen ko ci seeni awraat. Te itam xadis bi ci wàcc itam xadis bu wér la. Moo tax ñu ne cofeelu Yàlla ci Sayyiduna Muhammad taxoon na bi mu koy recevoir waxu ko ne ko sumil say dàll, te bi muy recevoir yonent Yàlla Muusa daf ne ko faxla'na alayk innaka bil waadi al muqaddasi tuwa. Ñu ne itam yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bi mu demee ba ci kaw, maanaa moom yonent Yàlla Muusa ba mu demee ca tuuru Sinaay, Yàlla recevoir ko fa. Ba mu waxee Yàlla ne ko dama la bëgg gis, Yàlla daf ne ko lan taraani, dooma mën a gis fii ci àdduna mukk. Ñi ne lan taraani, dooma mën a gis ci barab bi mukk. Te yonent Yàlla Muusa moo sàkku gis Yàlla, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte sax werante yi bari na ci, ndax gis na ko ci bëtam wala gisu ko ci bëtam, ndax ci xolam la ko gisee, donte werante yi bari na ci, wante Abdullah ibnu Abbas li mu saxal moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boroomam. Moo tax ñu ne nitu Yàlla ba di al aarif billah al bara'i dafa wax ne wa in qaabalta lafdata lan tarani bima kadaba al fuaada fahimta maana fa inna Allaha kallama daaka waxyan wa kallama daa mushafahatan wa adna fa Muusa xarra maghshiyan alayhi wa Ahmadu lam yakun li yadiga dihna. Nga gis ne Yàlla wax na ko ci Alquran ne ma daaga al basaru wa ma taxa. Yonent bi li mu gis yëpp ci kaw ci ay kéemtaan taxuloon itam mu xool xoolu baadoola. Waaw, baadoola bu gisee lu ko yéem, bu duggee ci barab bu ko yéem, fu ne lay sànni bët. Yonent bi nag nekkoon nit ku ñu yar, ndax moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Moo tax ba mu demee ba ci kaw lam fa gis ci kéemaan, Yàlla nee na la ma ci gën a neex moo di ma daaxal basaru wa ma taxa. Xoolul xoolu baadoola, xoolul ndeyjoor, xoolul càmmoñ, fa mu war a xool rek la xool. Waaw, fa mu war a xool rek la xool, la ko Yàlla digal rek. Asamaan bi nga xamante ni ci la Sayyiduna Musa alayhi salaam nekk, bam ci agsee daje nag yonent Yàlla Musa.
Mu dajeeg moom, yonent Yàlla Muusa ne ko: ma farda rabbuka ala ummatik? Lan la Yàlla farataal ci saw xeet? Yonent bi ne ko: 50 salaatan, 50 julli la ma jox pour ñu koy julli guddeeg bëccëg. Yonent Yàlla Muusa ne ko: irji ila rabbik, dellul ci sa borom, fasalhu taxfiifa, nga laaj ko, nga ñaan ko mu wàññi affaire bi, woyofal ko. Mu ne ko: ndax fa inna ummataka la tatiqu dalik, sa xeet leer na ma ne duñu attan julli 50 julli ci guddi ak bëccëg. Mu ne ko: ndax man kat qad balawtu bani israila wa xabartuhum, mosoon naa nattu banu Israil ci ñaari julli yu ñu Yàlla joxoon, wante gis naa ne sax sàgganoon nañu ci, te ñun ñoo leen ëppoon kattan, ëppoon leen jot. Yéen seen xeet amuñu kattan te amuñu jot. Kon nag da ngay dellu nga wax Yàlla mu wàññi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci boroomam. Bi mu ñëwee, mu ne ko: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga woyafal mbir mi ci sama xeet. Yàlla wàññi ci juróomi julli, mu des 45 julli. Mu dellu siwaat ba agsi ci yonent Yàlla Muusa, mu ne ko: lan, ñaata la sa borom wàññi? Mu ne ko: wàññi na juróom. Mu ne ko: ba tey xeet wi du ko àttan, delluwaatal, soo delloo nga waxaat ko mu wàññiwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañu ma di dellu, Yàlla di wàññi, di wàññi, di wàññi ba mu faf nekk juróomi julli. Nee na ba mu nekkee juróomi julli nag, bi mu ñëwee, Seydina Jibril ne ma, maanaam Seydina Muusa ne ma: delluwaatal sa borom wàññi juróomi julli yi ndax dana ëpp. Nee na ma ne nag am naa kersa di delluwaat ci sama borom pour mu wàññil ma julli yi. Wax nanu ne Yàlla ci waxtu woowu recevoir na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon. Waaw, nga xam ne xarit du tàyyi mukk ci daje ak xaritam. Gis Yàlla ni mu jafe, Yàlla recevoir la ni mu jafe, yonent bi di dellu, Yàlla di wàññi, te bu demee Yàlla du ko jëppi lu dul dafay sawar ci recevoir ko, nga xam ne kon soppeem la. Moo tax ñu ne Yàlla dafa tànn Seydina Ibrahim mu di xaritam, mu tànn yonent Yàlla Muusa mu di waxandoom, wante mu tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xaritam. Ñu ne bi nga xamante ni nag àgg nañu ci juróomi julli yi, Yàlla ne ko nag juróomi julli yi bu ci xeet wi jàppee nag, julli gu nekk bu ñu julli rek dama koy def 10 julli, 50 nekk 50 julli. Mu ne ko kon képp koo xam ne sax na ci juróomi julli yi di ko def, respecté ko, julli gu mu julli dana ci am darajay 10 julli. Su ko defee bis bu nekk nga julli juróomi julli, ñu fay la yoolu ko julli 50 julli. Moo tax Yàlla wax ko ne ko kon nag dellul ci xeet wi nga jox leen ko, ne leen itam ku ko fonk, fonk nga diine, dëgëral nga diine, ku ko fonkadi, fonkadi nga diine, màbbal nga diine. Moo tax nit bu bàyyee julli ñu ne yéeféer la, su ko fonkee ñu ne jullit la. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàññil na ko julli yooyu ba mu àgg ci juróom, mu wàññeeku nag. Bi mu wàññeekoo, Yàlla dogal muy wàcc ba agsi Baytul Maqdis. Yàlla dogal itam ñu jël ko ba yóbbu ko Makka, tasanteeg fajar di jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lool lu ko metti, ndax toog na toogaayu ko jaaxle, Ndax leer na ko ne xabaar bi bu ko waxee kenn du ko gëm. Waxuñu ñàkk gëm gi, wante daneen ko ci ñaawal. Dof gañ ko daan wax itam danañu gën a yokk di ko wax. Moo tax bi mu ñëwee mu toog jaaxle lool. Abu Jahlin moo ko romb. Bi mu ko rombee fekk ko mu toog, mu ne ko na nga def? Yonent bi ne ko maa ngi fi rek. Mu ne ko hal kaana min shay, ndax yorewuloo fi tuuti xabaar yow ma mën a jox, comme yow yaay umul xabaar, yow daal yaa ñuy indil ay xabaar lu ne nga bëgg ñu ko wax. Waaw, tey moom xanaa amul xabaar bu bees bu génn? Yonent bi ne ko aha kay, ndax Yàlla rañaane na ma biig ma dem fi Jérusalem. Ba ma demee Jérusalem itam jóge naa fa, dem naa ci kaw seeti ko, maa ngi nii di soog a agsi. Ah, Abu Jahlin ne ko waaw, yow dem nga Baytul Maqdis. Moom sax waxul jóge ci Baytul Maqdis dem ca kaw, loolu jëlale na ko. Mu ne ko nga dem fi Baytul Maqdis newaat jonn fii ci suñu kanam, tey waruloo dara, yow amuloo lu dul am mbaam, mbaam moo xamante ni mënul dem fenn. Ah, Abu Jahlin ne ko waaw, est-ce que lii nga ma wax, su ma dajalee nit ñi fii ci sa kanam da nga répété waat wax bi wax ko? Yonent bi ne ko waaw waaw, su nit ñi dajaloo kay ma wax leen ko, ndax Yàlla moo ma wax ne naa ko wax nit ñi ba ñu xam ko, ndax taranga la bu ma defal te wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Abu Jahlin daa di gestu, daa di yuuxu woo nit ñi ne yaa ma'shara bani Kaab Ibnu Lu'ay halummu, ne yéen giir ru doomu Kaab Ibnu Lu'ay ñëw leen, mbir mu rëy am na, xabaar bu rëy feeñ na. Ñoom ñépp ñu daldi ñëw baag si ci barab bi daldi toog. Mu ne kat seen waa ji kat moo fi indi xabaar bu bees bu yéeme, déglu leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxtaan ak ñoom, wax leen fi mu jaar yépp ak li mu gis yépp ci kaw. Bam ko nettalee ba noppi, am na ñu ko dëggal, gëm ko lool ci seen xol, loolu yokk seen pas-pas. Waaye la ëpp nag ca mbooloo ma dañoo jàpp ci seeni sikkim, ñi jàpp ci seeni bopp, ñi dar seeni gémmiñ ne ñun de waaru nanu, kii de xamuñu fu mu jëm ak ñun. Ñu bari fenloo nanu ko ci loolu. Jullit ñu bari itam, yéeféer yi profité neen occasion ci mbir moomu, fexe ba ñu weddi, ne leen kii kat wérul, ku ko topp ab dof nga topp. Moo tax bi nga xamante ni rëyal nañu mbir moom, mu nekk xew-xew foo dem ci pénc yi, kër yi, moom la ñuy waxtaane. Ca leen dem nag fekk Abu Bakrin ca këram, daal di koy nettali affaire bi, ne ko sa yëg nga li xewa? Mu ne lan la? Ñu ne ko sa waa ji de moo wax ne jóge na fi dem Jérusalem. Ba mu fa demee itam, ginnaaw si gi raña Yàlla jël na ko, mu ànd ak Jibril, dem na ba ci kaw, Yàlla recevoir na ko ba daal dellu siwaat na. Loolu lépp daal ci 4 waxtu lay tollool wala sax matu ko. Seydina Abu Bakrin na leen dëgg la de bu fekkee moo ko wax. Ñu ne ko ah, kon moom su jàkkaarloog yow sax wax la mbir mi danga ko dëggal? Mu ne waaw waaw, ndax mosuma koo xamee ay fen, te itam gëm naa ne Yàlla moom moo ko yónni. Loolu taxoon na nit ñépp dëppoo ci ne Abu Bakr mooy siddiq, mooy koo xamante ni lu ko yonent bi wax du hésité ci wax ko ne ko li nga wax dëgg la, ak lu xabaar ba yéeme yéeme, gëm na ci xolam ne yonent bi lu mu wax rek dëgg la, lu mu def itam noonu la. Moo tax yéeféer yi itam bàyyi wu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu ngi ko commencé sonal, ne ko sif lana baytal maqdis. Ñu ne ko Jérusalem, Am na ñu fa dem ci ñun, ndax ay commerçant leen, yàgg nañoo génn, suñ tànk gudd na, am na ñu fa mas a dem. Léegi nag li ñu bëgg moo di nga wax ñu Baytul Maqdis naka la mel, ndax ñun dem nañu fa. Waaye ci mucjiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxu Yàlla, Yàlla ne ko doñ ñettal dëkk ba, teg ko ci kanamam, muy gis buntu yaak mbedd yaa ak yëpp. Yonent bi di leen melalal dëkk ba: mbedd mi nii la mel, buntu sàngam bi nii la mel, tabax bi nii leen ko defee, boo duggee fii nangam nga fay fekk, nangam ak nangam. Nettali leen Baytul Maqdis la fa nekk yëpp, ba ña fa demoon xam ne kii kat wax na dëgg. Ñu ne ko waaw, loolu moom dëgg la, li nga fa wax yëpp, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko weddi, li nga wax yëpp dëgg la ci wàllu googu. Waaye nag ñun dañu am benn caravane boo xam ne dañu dem wuti marchandise. Léegi ñu ngi koy xaar, xamaguñu kañ lay ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen ne leen caravane bi dana agsi léegi. Bu dee agsi itam, waxtu wi ñuy agsi Màkka ak bu jant bi di soo benn la. Wax leen itam melokaan ya ca nekk yépp, wax leen la ca aju yépp. Ba bi nga xamante ni jant baa ngi génn, bi jant bi di génn lañuy gis itam njëgg mi di agsi. Bi jant bi di génn lañu gis caravane bi di agsi. Mu mel ni kon lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci barab boobu gis nañu ko. Wante teewul itam ña weddi sax nañu ca weddi, ña gëm itam sax nañu ci ngëm. Yàlla nag di wax ci saar bi di suuratul Israa, Yàlla ne: wa aatayna Muusa alkitaaba wa jacalnaahu hudan li bani Israil. Mu ataf aaya bi ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Li tax mu ataf ko ci moo di ne Sayidna Muusa dafa niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàll gi, ndax yonent bi bu rañaanee ba pare yéeg dem ci boroomam, yonent Yàlla Muusa mas na ko def, ndax Yàlla joxoon na ko rendez-vous fële ca kaw, maanaam ci turu Sina. Ba mu demee mu jox ko fële 10 commandements. Ba mu demee itam foofu la waxeek moom. Yonent bi itam bi ko Yàlla wooyee jox na ko julli juróom. Ba mu ko joxee julli juróom ba pare itam wax na ak moom. Wante li ko yonent bi ëppalee moo di turu Sina, ba mu demee mu jox ko fële 10 commandements. Ba mu demee itam foofu la waxeek moom. Yonent bi itam bi ko Yàlla wooyee jox na ko julli juróom. Ba mu ko joxee julli juróom ba pare itam wax na ak moom. Wante li ko yonent bi ëppalee moo di yonent bi gis na boroomam ci rendez-vous, te yonent Yàlla Muusa gisul boroomam ci rendez-vous, ndax ba mu ko sàkkoo Yàlla daf ne ko dooma mën a gis, ndax bàyyil ma feeñu montagne bi, suma montagne bi attanee nga attan ma. Te ba Yàlla feeñoo montagne ba, montagne ba dafa xar ba mokk rumbox, yonent Yàlla Muusa daanu fële xëm. Kon nga xam ne may yi wuute nanu. Moo tax ñu ne ci suba rañaan nga bi yonent bi rañaanee ba ñëw ca suba ga, ca la Jibril wàccaat ci suuf. Bi mu ñëwee moom yonent bi, Jibril alayhi salaam moo ko jàngal naka la ñuy jullee, moo ko jàngal itam xamal ko waxtu julli yi. Waaw, mu ne ko da ngay julli ñaari rakka su fajar gi fenkee, nga julli ñeenti rakka su fekkente ne jant bi dem na ba tollu ci digg asamaan si.
Mu ne ko nga julliwaat yeneen ñeenti rakka suñu demee ba ker yi yépp daal di faible doye di, te moo di waxtu tàkkusaan. Mu ne ko nga julli ñetti rakka su jant bi sowee. Mu ne ko nga julliwaat yeneen ñeenti rakka. Waaw, nga julli ñetti rakka bu jant bi sowee, mooy julli timis. Nga julli ñeenti rakka su shafaqul ahmar demee. Shafaqul ahmar mooy xonq-xonq yi nekk ci asamaan si ci waxtu timis. Dañ ne xonq-xonq yooyu boo demee ba gisatuloo ko, sañ ngaa julli gee. Mu ne ko kon nag bu demee ba xonq-xonq yooyu nekk ci asamaan si, soo demee ba gisatuloo ko, na nga julli yeneen ñeenti rakka muy gee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril moo ko jàngal naka la ñuy jullee, moo ko jàngal itam waxtu yi. Ñu ne wa kaana alayhi salaam qabla mashruiyati salaat yusalli rakaatayni sabaxan wa mislayhima masaan kama kaana yafalu Ibrahim alayhi salaam. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu nag ñuy farataal ci moom julli, daan na julli, daan na julli, waaye julli gi mu daan julli mu ngi ko jële ci diine maam Ibrahim, ndax bi mu ñëwee fekku fi benn diine bu dul diine maam Ibrahim, mu jàpp ci diine jooju. Moo tax moom masta bokkaale ak Yàlla, ndax bi mu juddoo la am diine, ndax dafa jàppoon ci diine maam Ibrahim. Diine maam Ibrahim nag, julli yañ ca farataaloon ñaari rakka la, danga koy julli ci suba gi ak ñaari rakka yooyu def ngoon. Mu mel ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ko yóbbal bu rëy, yóbbal boobu moo di julli. Ñu ne bi nga xamante ni ñëw na, taxul fitna bi aussi arrêté, ndax ñu ngi ko topp di ko sonal. Ñi nga xamante ni itam gëm nañu ko te seen doole bariwul, ñoom itam ñu ngi leen di sonal. Mu mujj nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kar ujaaj yi nga xam ne danañuy jóge ci dëkk, chaque année ñuy ñëw di aj si ci kaaba gi, mu leen di kar di waxtaan ak ñoom. Mu mel ni mbokk yi, loolu nag incha Allah ci waxtaan wi di ñëw leen ko fas yéene mottali, ndax ci la ñuy waxtaan ba ne Yonent bi gàddaaye, tabarakallahu, jóge Makka dem Medinatul Munawwara.